Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sëñ Xalil Lo xafisahullahu daa mën a misaal, day wax ne ab néeg bu fa mbooloo nekkee te kenn solu dara, ñëpp dañoo raflewu, kenn solu tubéy, kenn solu mbubb, waaye daa lëndëm, amuñu problème, ñëpp xam nañ ne la dafa lëndëm, kenn gisut kenn. Waaye bu amee ko ñëw bëgg a jëm ca maanaam làmp bëgg koo taal, boobu saa yi li ngay def lu mu doon, ñëpp a koy wax na ñëpp. Man dama leen laaj, kooku li mu nar def dafa araam wala dafa araam wala taal lamp daa araam? Ndax jëmmi taal lamp bi la ñuy, waaye dafa am lu ciy juddoo, dafa am lu nar a juddoo ci taal lamp bi, mooy ñu xam ne nekkate rafalew daa am, nekkate kenn solu tubéy.
Bismillahi rahmaani rahim.
Yàlla ñu Yàlla dimbale ci taw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Alhamdulillah. Mbokk yi day xam naa ne réew mu doy waar lañ nekk, réew moo xam ne kenn xawu koo mën a comprendre lii xew démb ba tey wala boog àjjuma ba nëgëni. Lii xew ci réew mi, ay nit yu responsable di ko def ak di ko wax. Xam naa li ñu naan yolnde wi wala waame wi romb na xur ya, far na wutali biir néeg yaak saal ya. Defe naa ne àgg nañ fa. Liñ fi dégg ci dérive diggante démb ak tey, liñ fi dégg ci dérive ci diggante ajjuma ak léegi, liñ fi dégg ci wax ju bon ak wax ju ñaaw, ay nit yu ne responsable lañ taxaw di ko wax ci mpénc, woote takk ay rajo ci réewum droit, jàpp naa ne jéggi na dayo. Amul lenn lenn lu justifier li nga xam ne mooy am àjjuma ba léegi. Bu fekkoon sax day dañoo ne ci terrain politique, te jàpp naa ne sax loolaay cosaan li nag, laluwaay ba dëgg mooy politique. Nga xam ne day dañoo woote ndajem politique, ay politiciens di daje, miinoon nañ ay wax yu rëy, kenn ku ne di wax, waaye àgg ci di daganal ay bakkani jàmbur, àgg ci di woote ak di menacer publiquement, loolu nag moom wax dëgg Yàlla jàpp naa ne kuy dar wala kuy kar wala kuy artu wala ngay arrêté, war ngaa gaaw, war ngaa gaaw balaa ñu naan lii fum ñu jaar ak fan lañ nekkoon bi muy xew, fum ñu jaar ak fan lañ nekkoon ba lii di xew. Bokk yi nu bokk Yàlla, kañ la am réew sañ a àgg ci ku wax xalaatam ñu ne deretam dagan na? Kañ la am réew sañ a àgg ci ay nit yoo xam ne ñooy toog publiquement ne nun kat kay sunub sëriñ kañ àndal kooka day moom buy bind day tiim lawul mahfuz, lawul mahfuz mi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi yépp dong nga xam la fa ne moo ko tiim. Ku sañ a wax ci penc mi ne man su may bind ca laay jàkkaarloog di bind, ñu bàyyi la ca. Keneen na kenn ku dul benn nit lum bind lu ne njuumte mën na caane, ñu ne kooko nañ ko rey, ñu ne kooko nañ ko génne réew mi, ñu ne kooko nangam la. Maanaam benn baat bu fekkee ne waxoon na ko ci lu bon, ajjuma ak léegi wax nañ ko lu ëpp junniy baat yu bon yu ko yées, te ci penc mi lañ ko waxe, te ñuy tuddee ay kilifa ñoo koy wax. Waaye du la jaaxal, du la jaaxal ci am réew su fekkente ne ay nit mën na noo daje di défendre kenn nit, bu dee dañ koy défendre, te liy dëgg mooy défendre wuñu ko, défendre wuñu mukk sëriñ bi, seen bopp ak seeni intérêt la ñuy défendre. Su fekkente ne nit ñooñu mën nañoo teg ci réew mi, ci seen biir doom juddoo fa, jànge fa, màgge fa, ba xëy yor micro na leen sëriñ diw moo bind Yàlla ba pare na ko bu ma ci feeñ, Kenn ci ñoom yëkkatiwul xat, kenn ci ñoom génnul, kenn ci ñoom naqarluwu ko. Su fekkee ci réew mi kenn xëy na jël Alquranul Karim ak na mu tedde taxaw ca kaw di wax lu bon, kenn ci ñoom naqarluwu ko. Fa in raa fa man raa minkum munkaran fal yughayyirhu, loola taxul woon, lii taxul woon, lii taxawul woon, kenn ci ñoom yëngalul xat. Su fekkente ne réew mi gis nañ fi koo xam ne taxaw na ne maamam mooy Yàlla, kenn naqarluwu ko. Ku ñuy tuddee Sang Jaañ ci màggal gii weesu saaga na fi Alquran, saaga fi yonent bi, weddi fi sharia, yoonu kenn newu ci, yoonu kenn newu ci, kenn waxu ko dara. Ku ñuy tuddee ab sëriñ toog na fii tuumaal yontu Yàlla Daawud ak yontu Yàlla Suleymaan, kenn waxu ko dara. Ñii di cëpp-cëppi ak di manifester ak di daje guddeeg bëccëg di wax, kenn déggu leen. Waaye nag daa mel ni Cheikh Omar Diagne moo amul na jaay ci réew mi. Cheikh Omar Diagne moo amul mbooloo mu topp ci ginnaawam. Waxoon naa ne réew min mi réew mi miinoon nañ fi ay fan ca ginnaaw wala ay at ci ginnaaw baatu terrorisme, terrorisme, terrorisme. Mais terrorisme mënta weesu lii: terroriser nit ñi intellectuellement, terroriser nit ñi ba kenn du wax xalaatam, terroriser nit ñi ba li ma gëm ku ko gëm moo fiy nekk, ku ko gëmu dinaa la fi jëlee. Terrorisme mënta weesu toog di waxal Yàlla loo xam ne waxu ko, yonentam waxu ko, ñu bàyyi la ci nga ne keneen du wax lu wuuteeg loolu. Dëgg dëgg li Cheikh Omar Diagne dëgg la wax, dëgg la. Amul menn mbindeef mu dul yonent yi ci lii ñuy jaamoo Yàlla nga di ci wax te doo juum. Amul benn téere bu dut Alquran te boo ko yëree fekk ci ay njuumte. Looloy dëgg, loolu kenn mucc ci, kum mën a doon mucc ci. Li Cheikh Omar Diagne wax dëgg la. Défendre ñu Cheikh Omar Diagne, waaye dëgg la ñuy défendre. Kañ lay jot nit ñi yëg ne binduñ jaami Yàlla yi, moomu ñu nit ñi, nit ñi dañoo libre ci ku ne gëm la ko neex. Dañu ne Sénégal lañu ne réewum laïcité, ay chrétien ngi fi, ay jullit a ngi fi, ay bouddhiste ngi fi, ñu gëmu dara ngi fi, ay saltige sax a ngi ci réew mi, kenn du leen topp. Gis naa ci ñoo xam ne tey keroog bi labbe bi saaga Alquran, keroog bi labbe bi tuddee yonent bi tappet buy fajaruy daw, ñoo doon jóg di ko défendre. Tey ñoo ŋàbbi micro toog ci nit ñi nee nañ dañuy défendre xaw ma lan. Kañ la hypocrisie ak naafeq gu rëy gii di jeex ci réew mi? Hypocrisie laa ne ak naafeq gu rëy gii di jeex ci réew mi, kañ la fiy jeex? Ma ne waxoon naa ko ay at te ginnaaw, ku jàpp ne li ma gëm man kese mooy dox ci réew mi, da ngay nax sa bopp. Njong li nag na yem ci aat yi, ndax lii dootu défendre. Lii programme la macro boo xam ne dañ koo togg ca biir, génn di ko étaler benn par benn. Lii lu ñu waajal la, lii lu ñu préparé la. Moins de 72 heures ñu def fi liñ fi def ci ay sorties, def fi liñ fi def ci ay conférence de presse ki daje, di ñu joxaat yeneen conférence mardi, di ñu jox manifestation vendredi. Ma ne il faut que l'État du Sénégal jël ay responsabilités am. Li waa APR daan wax ne force restera à la loi, dafa jot nag ñu wax ñii na leen hey, su fekkente ne Cheikh Omar Diagne da leen tooñ, réewum droit lañ ne, dem leen porter ko plainte te déglu juge bi. Su ngeen ñëwee wax lim leen tooñee, juge bi déglu, mu indi preuve am, juge bi déglu, ngeen indi seeni preuve, juge bi atte. Ku juge bi daan, ku mu jox dëgg nga xam ne yaa am dëgg. Waaye bëgg a terroriser nit ñi par force, bëgg a terroriser nit ñi intellect faqazul fikri boo xam ne te ñi koy wax ñëpp ay saay-saay lañ. Xam ngeen ne Xaadim Buso lim doon wax démb ci micro, jël aaya Yàlla yi di ko soppi ngir intérêt boppam, xam na ne day fen. Xaadim Buso lim doon wax di ko firee Alquran démb, xam na ne day fen, Yàlla waxul loolu. Day fen, xam na ne Yàlla waxul loolu. Ba kañ? Ba kañ? Ndax ñii ñooñu moom, ndax ñii ñooñu jur, ndax ñii ñooñu bind wala ñooñu jënd? Doy na, wax dëgg Yàlla doy na. Képp ko yorum xel di xalaat xam ne lii leneen la. Cheikh Omar Diagne juum na, juumut, wax na dëgg, waxul dëgg, gëm nga ko, gëmoo ko, loolu liberté d'expression la. Ku ko bëgg a weddi, indi li argument. Saa bu dépassé sa honneur, porte ko plainte. Ci réewum droit lañ ne. Waaye nañ ko rey. Li Xaadim bu sa wax démb moo yées, te dañ ko war a woolu, dañ ko war a jëli. Gis naa fa mag ñoo xam ne doo xam magi lan lañ noonu, foo nu fekk jekk nañ. Bu ngeen jekkee ngeen dem ca làmb ja. Modou Lo am na combat, mais après dina am beneen ku ko soxla mu dóoranteeg yow. Dépassé nañ réew moo xam ne xalaat ya mooy wutu yet di mbëkkante. Dañoo toll ci réewum indi ay idée ak i xalaat yu defar réew mi.
Xam-xam bu defar réew mi, dal gu defar réew mi, juboo gu defar réew mi, ànd gu defar réew mi, waaye ñu teg ko ci dëgg. Li ñëpp bokk mooy Yàlla. Ku ci wax ak koo mën a doon, boo waxul dëgg des koy weddi. Boo waxul dëgg des koy weddi. Ku wax ci Yàlla da ngay indi lay. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu fekkee amooy lay nag, nga noppi may nit ñi jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziare. Xam naa di nuyu mbokk yi ñëpp, macha Allah. Abu Hamza, ñu ngi lay nuyu di ñëpp daal, ñëpp. Waaye xam naa daal loo ci mën a dégg, waxi Cheikh Omar Diagne ji daa lamboo lu bëree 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 bëri, surtout li Xaadim Ndiaye Rasid di wax ni lii Cheikh Ibrahima Khalil joxe woon exemple ni ab néeg bu ñëpp raflewoo tëju si biir, yow mi ñëw bëgg a taal lampe bi, yow yëpp la ni mbamb. Waaye Cheikh Omar dafa ni nan xoolaat téere yi, mais ñoom seen bopp la tax ñuy jóg di yuux, xam nan ko, parce que da leen di leer ne seen téere yi buñ ko gëstuwaatee lu ci bari ca basura ba la jëm. Buñ ko méngalee teg ko ci alxuraan ak sunna, faram fàcce ko, du ma ni lépp de, waaye la ca ëpp ca basura ba la jëm. Waaw, lépp la ni sànni ci mbalit ma. Xam nan lool de, moo tax ñuy bañ keneen jógati ci wax di yu ni mel, waaye dina leer de incha Allah. Caaxaan yi moom dina fi jeex, na ma ko doon waxee rek, ci nii lay jeexe wala ci naa mee dina fi jeex incha Allah rabbi. Yal na Yàlla sàmm réew mi ak ñi bëgg li baax te bëggal ko réew mi.